Tanor Diamé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Dramé.
Tanor Diamé, yow greffier nga ca cour d'appel bu Dakar, bokk nga itam ci parti PASTEF. La ñuy waxtaanee bokk na ci liggéeykat justice yi nga xam ne ku mayul dinañ dem grève, ndax rek li nga xam ne moo jëm ci ñaam ñàkk sàmmantepp revendication yi nga xam ne itam moom la ñuy ñaxtu boobaak léegi amul saafara, ba tax na ñu daal di yëglu li ni mel itam. Lan moo si sa jàngat?
Waaw, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ñu sant ci invitation bi. Préavis de grève bi nga xam ne syndicat, ñaari syndicat yi nekk ci secteur de la justice yëpp déposé nañu ko, ci mujj di Union nationale des travailleurs de la justice, nga xam ne man foofu laa bokk. Dañ ko déposé parce que ay at a ngi ni ñuy daw ci ginnaaw nguur gi ngir ñu matérialiser benn décret boo xam ne dañ ko signé woon depuis 2019. Décret boobu day jëlee greffier ci hiérarchie B2 yóbbu leen ci hiérarchie A2, mais aussi day créer benn corps bu bees ci justice bi ñuy wooyee agent des greffes et parquets, maanaam agent yi nga xam ne dañu nekk ci ministère bi yëpp dañ leen war a créer corps bu bees, changer leen hiérarchie. Loolu nag lu tax mun jaadu mooy depuis 2019 ba léegi CFJ mu ngi recruter ay greffiers sur la base de ce décret, et même le directeur du CFJ dafay, maanaam direction bi yëpp dañuy bénéficier wu ci décret boobu noonu. Donc ñun ñi nga xam ne nag dañu recruter woon avec le bac te ñu war ñu jël léegi, jëlee ñu hiérarchie B2 yóbbu ñu hiérarchie A2, ñun daal ñun ñoo ci amagul liñ ci yellool ak corps bu bees bi nga xam ne war nañ ko ci créer. Donc loolu daal moom moo tax bi ñu xaaree mat na at ak léegi gouvernement bi wanewul benn kii boo xam ne mooy mën a tax ñu jàpp ne dinañu fajal suñu ay aajo. Moo tax nag ñu déposé préavis boobu.
D'accord Tanor, dafa fekk ni ci jamono joo xam ne secteur social bi itam doy na waar, front syndical bi itam di menacer décréter li nga xam ne moo jëm ci ab grève générale. Lan la ñu war a mën a def rek ngir apaiser li nga xam ne moo jëm ci situation yi ci liggéeykat yi?
Waaw, man de dama gëm ne diggante liggéeykat ak nguur gi, lu koy stabiliser waxtaan, parce que nag waxtaan foofu lay mujj, ak lu mu mënta tàng tàng tàng, waxtaan ci lay mujj. Dama jàpp aussi ne loolu noonu centrale syndicale yi jël du maanaam dañuy jéem a confronter nguur gi wala dañuy jéem a xeex ak moom, mais yëglu la, parce que préavis sax loolu moo ko tax a jóg. Yëglu la mooy wax nguur gi ne ko ñun kat ñu ngi lay déglu, waaye ba léegi gisuñu lu dal suñu xel, moo tax ñu déposé préavis. Léegi nag nguur gi moom moo war a def pas vers les syndicalistes, toog ak ñoom waxtaan, teg seen loxo loo xam ne dina tax ñu mën a dellu ginnaaw. Ci loolu amul nag, amaana dina xaw a métti trop.
Ngoy Abass Fall sax di jëwriñ gi ñu dénk wàllum liggéey, mi ngi xam ne ni ak ci engagement yi nga xam ni itam moom ci ay ministère am jël na ko 30 fan ci weeru janvier, dalool na ñi nga xam ne ñoo di centrale syndicale yi, waxtaanee ci li nga xam ne itam moo jëm ci seen ay plateforme revendicative yi nga xam ne moom la centrale syndicale yi itam daal di teg ci kaw table bi. Waaye ba léegi seetlu bi nag mooy, Tanor, mbir mi dafa am lenteur, dafa yéex, amul réponse bi nga xam ne war nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo di centrale yi.
Waaw, loolu mooy wax ji, parce que boo xoolee bu baax, le ministre du travail am na pàcc bu am solo bu muy joué ci jubale syndicaliste yi ak nguur gi, maanaam ñu fexe ba am yoon bu leer bu ñu mën a jaar pour saafara jàngoro yi nekk ci secteur bi. Waaye lu ci ëpp solo mooy moom ndaw la rek, dañ koo yónni. Ñi ko yónni nag muy le ministre, muy le premier ministre, président de la république, amaana ñooñu ñoo ci war a gën a mën a impliqué wu pour que mbir mi mën a sotti. Mais d'emblée ñu ngi rafetlu le fait que moom le ministre du travail mu communiqué, wane na kat yëg na li nekk di xew, Et que jox na leen nopp, waaye nag ñu ngi koy xaar mu gën a vraiment wane xar-xaram boo xam ne dina tax syndicaliste yi seen xel mën a dal.
Waaye leneen a ngi nii itam, ku mayul dana am ay jafe-jafe bu nu sukkandikoo ci ay kàddu ministre secrétaire général bu gouvernement bi di Ahmadou Al Aminou Lo, ci mesures yi nga xam ne bëgg nañ ko jël ci mu war a laal ci ay secteurs yu bari, ci li jëm ci wàllum réduction salaire, bokk ci hauts fonctionnaires yi ak yenn ci suppression yenn ci agence yi ni mel. Lii moom, Tanor, boo mayul itam dana jur coow de.
Waaw, man de dama bëgg a rafet njort rek, parce que nag nguur bu ñu la ko dénkee, nga ñëw fekk fi yenn situation yi, da nga war a góorgóorlu pour indi ay solution. Solution yooyu nag ne ci bokk ku nekk si ñun nga xool ban sacrifice ngay def pour sa réew, lu ñuy wooyee élan patriotique. Waaye élan patriotique boobu nag warul salfaañe ak yelleef liggéeykat yi, parce que ñun ñëpp ku ci nekk sa salaire moom nga yaakaar suturlu, te dañuy naan un acquis. Maanaam ci wàllum syndicalisme, loo xam ne da nga ko am comme acquis, kenn waru koo jëlal du ko nanguwaat. Kon jàpp naa ne ministre bi bu waxee loolu tamit, amaana ñoom dinañ trouver ay mécanisme yu ñu ko defee ba nga xam ne salaire yi nga xam ne amaana ay salaire góorgóorlu la wala salaire la yoo xam ne ñun bëgg nañ sax ñu yokk ko, kon kooku loolu kenn waru koo wàññi. Amaana yenn avantage yi ci yenn secteurs yi mën nañ ko xool, mais nag de manière globale salaire fonctionnaire yi moom Sénégal fii dafa matul dara ba tax ñu koy jéem a cof. Dëgg yàlla.
Waaw, même su fekkee ni itam wax na ci suppression yenn ci ay agence ak élimination yenn ci ay subvention lu jëm ci wàllum électricité ak carburant bekk ndox bi, loolu daf ñuy may sax ñu daal di waxtaanee ci li nga xam ni moo jëm ci yenn ci écart ak manquement yi nga xam ne rapport Cour des comptes daal dina koy fësal ci gestion finance publique bi nga xam ne itam rapport bi fësal nañ ko, waaye mu jur coow. Maître Tanor, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, man dama jàpp ne warul woon sax mën a jur coow, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne lu normal la. Mooy loi bi dafa ne, notamment le code de transparence, dafa ne nguur bu paree ayam dafa war a def situation des finances publiques, mais lii laa fi fekk, lii laa fi def, lii laa fi bàyyi, mu nekk lu leer nañ. Bu paree ci loolu, rapport ba muy def, il faut mu jox ko Cour des comptes, Cour des comptes saytu ko, def audit, xool ndax chiffres yi nguur gi joxe, est-ce que chiffres yu baax la wala gën naa néew wala boog gën naa ëpp li mu joxe. Ci loolu ba xam ne régime bi fi jógee moo ko waroon di def, waaye defu ko. Régime bu bees bi ñëw ne moom daf koy def. Bi mu ko defee ba pare tamit, jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes gis ni dafa am ay écart. Écart yooyu nag tey dañu war a situer les responsabilités, parce que nguur gu toog nii Sénégal, ñu nekk un pays boo xam ne en voie de développement la, maanaam réew bu néew doole la, mënuma nangu man en tant que sénégalais ñu jël dette bu toll ni 99, plus de 99%.
Presque 18 000 milliards, oui.
Waaw, loolu doon na loo xam ne buñ ci teelul jug situer les responsabilités, mais aussi wut ay solution, amaana nguur gi, réew mi ci boppam sax laay wax, ci suuf la jëm.
Waaw, di yaa ngi dégg fan yi yëpp Macky Sall rek la ñuy tudd ci mbir mi, war nañ ko topp wala waruñu ko topp. Sa xam-xam màcc na ci wàllub yoon, yow lan nga ci mën a indil comme ay leeral?
Waaw, loolu lu ma ciy wax mooy responsabilité yi suñ ko situé ba pare, ku ci nekk ak qualité ba nga nekkoon, kii ministre la, kële comptable public la, kële premier ministre la, kële président de la république la, ku ci nekk rek am na lu yoon wax ci yow bu fekkee ne sa loxo dafa laale ci mbir mi. Président de la république, comme niñ ko xamee, Haute cour de justice moo ko mën a topp. Ñi nga xam ne mooy ministres yi tamit, haute cour de justice moo leen topp. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañ cee aju, ñoom tamit mën nañ leen toppee ci fi nga xam ne mooy pôle judiciaire financier. Donc loolu yoon mooy xool, saytu, soog a doxal. Je pense que tey fi ñu toll mooy analyser rapport bi, lire ko, expliquer ko Sénégalais yi ba ñu comprendre ko. Ku ci nekk nag, après sa responsabilité, ñu situer ko au niveau de la justice.
Waaye haute cour de justice nag, maître Tanor, bañ ko taxawalee ba léegi, ñoom nag dañu mel ni ñuy nelaw, liggéey gi itam dooragul foofu.
Waaw, xam nga, haute cour de justice, pour man, bi ñu ko installé ak léegi yàggul, et je pense que lu ci gën a bëri, machine judiciaire bi moo koy déclenché. Buñ ko déclenché ba pare nag, boobu la ñuy soog a saisir haute cour de justice. Mais du loo xam ne dañ lay installé tey rek nga jóg di dal ci ñoo xam ne maanaam lu ci nekk yoon la. Ñoom mënuñu xëy rek di dal ci ay kaw ay nit. Ñu ci bëri dañu jàpp ne haute cour de justice dañ ko def juste pour régime bi fi jógee, alors que haute cour de justice dañoo war di ko installer à chaque fois bu ñu renouveler assemblée. Est-ce que dinañ am ay dossier wala du ñu am ay dossier? Mais dañ ko war a installer quand même.
D'accord, dañ ko war a installer. Coowal Farba Ngom bi nga xam ni itam ñu ngi koy tudd ci ab mbir 125 milliards bi nga xam ne itam moom la ñu lëñbët ci li jëm ci wàll wi ni mel, demoon na wuy ji, war a delluwaat le 27. Alors, de l'autre côté, ñu ngi ne mbir mi dafa am parparloo, dafa am loxo politique bi nga xam ni itam daf ci dugg. Ndax da nga d'accord ak ñooñu que ni mbirum politique da ci am?
Xam nga, il faut ñu waxante dëgg aussi, parce que mbir mi génnee ci politique dina jafe trop. Waaw, génnee ci politique day jafe, waaye nag il faut ñu fàttali lan moo xew. Li xew mooy Sénégal dafa bokk, dafa ratifier ay convention, ay traité. Bokk na ci xeex bu ñuy woowe blanchiment de capitaux ak terrorisme. Moo tax mu am loi boo xam ne dañ ko voté woon depuis 2004, ñu defaraat ko en 2018. Loi boobu dafa ne CENTIF, maanaam mu nekk benn kër goo xam ne day saytu bépp transaction bu mu gis mu xaw a doy waar. Da koy saytu, constaté, bu ci gisee ay irrégularité, mu def rapport am. CENTIF def na rapport am. Bi mu defee rapport am, jël ko jébbal ko procureur comme ni ko yoon waxee. Procureur gis ne am na transaction yoo xam ne peut-être mën na nekk infraction par rapport à des deniers publics. Moom mu jël ko jébbal ko juge d'instruction comme ni ko yoon waxee, parce que boo demee article 69 ci loi boobu noonu muy wax, dafa ne procureur mooy saisir le juge d'instruction. Tey Sénégal jël pôle judiciaire financier bi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu laal rek mbirum xaalis, ñu jël ko jox ko juge d'instruction bi nekk foofu. Juge d'instruction bi, ñaari choix la am, ñaari option la am: soit day jël ki nga xam ne mooy Farba Senghor, Farba Farba Ngom, jël ko inculpé ko directement.
Ngom.
Te xam nañ ne Farba Ngom dégluwuñ ko benn yoon ci rapport, parce que nee naa rapport bi rapport de constatation. Kon boo ko déglu, bu ko inculpé directement rek, day salfaañe yoon, parce que yoon moo ne procès pénal, ça doit être un procès contradictoire, maanaam lépp luñ lay tuumaal, dañ la war a jox ak yelleef pour nga tontu ci. Donc moo tax ñu jox ko ab diir, jël rapport bi teg ci loxoom. Moom ak ay avocat ñu dem xool. Ñu demee xool, bu nekkee luñ koy wax moom defu ko, am na ay firnde yu wane ne que moom deful, day ñëw ñëwaat ak ay avocat am, ñëw teg ay pièces, parce que nag en matière de deniers publics, ñaari moo mën a nekk: soit da ngay indi une contestation sérieuse, maanaam ay preuves yu wane ne que yow defoo defaano, wala nga ne: "Ah, man kat mënaguma wane ne maa def wala def moom, waaye Damay def cautionnement, maanaam damay joxe montant bi nga xam ne moom ngeen may laaj comme caution, su ko defee ngeen bàyyi ma ñibbi.
Oui, très rapidement. D'accord.
Donc loolu moo tax man dama d'accord ci juge bi ni mu doxalee, respecté na procédure, respecté na principe du contradictoire, mais tamit jox na ko yelleef pour mu dem indi ay preuve.
D'accord. Tanor Diamé, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi.
Jërëjëf.
Di fàttali ni yow greffier nga ca cour d'appel bu Dakar, bokk nga itam ci parti PASTEF.